Jaabira.
Ah, mais grand frère.
Ouais, mais Jaabi, nu mu demee?
Mais maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay màggal bu wér a wér.
Maa ngi lay déwénati, di la baalu àq.
Baal naa la, nañ Yàlla boole jéggal, fekkee déw ñu bare bare.
Mais mag yi ñi, balaa dara dama lay boole ak ñoom ba pare.
Lu ñu def, lu ñu def?
Parce que dibi saaf bu bi ma tiimoon.
Waaw.
Ñu ne ma surprise bu mag, ma ñëw toog, maa ngi naan leen ñii lan lañ ma war a jox.
Waaw.
Lii lan la ma war a def.
Waaw.
Asalaamaaleykum àddina, asalaamaaleykum Sénégal. Xam naa ni namoon ngeen kanam gi loolu, waaye nee naa leen chaque fois, des fois dañuy làqatu, mënta ñàkk parce que ci la bokk. Ñi ngi fii nag, ah, ni ñu leen koy waxee saa su nekk, kër ndaanaan bu mag, kër kilifa ak spécial korité bu doy waar. Ñu ànd cee kan 3STV, ah, lëkkaloog ak Média Plus. Waaye nee naa leen fi ma ñëw fii dama ko miin, sama kër la, sama kër papa la, sama kër xarit la. Waaye nag nee naa leen ak spécial korité bi, bala may dem fenn moom laa njëkk a seet si. Ma bàyyi leen nag ak moom mu daal di nuyoo. Papa, ñu ngi lay ziar.
Ma chérie, maa ngi lay delloo ziar.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, maa ngi lay déwénati, di la baalu àq, di la ko baal, di baalu àq sénégalais yi, di baalu àq képp koo xam ne yaa ngi toog di ma seetaan à travers la 3STV ak Média Plus. Donc maa ngi lay jox sama loxo di la wax déwénati, baal leen ma àq. Yow tamit maa ngi lay baalu àq bu baax, sama doom ji jox ma ci.
Papa, yow ameloo kenn àq parce que dangaa baax. Nee naa yow kenn du yow, barki Serigne Saliou. Waaw, ni mu ko waxee rek, ñu ngi wax déwénati waa Sénégal, di wax déwénati nag ca fa ma dëkk, fa ma nekk Turquie, waa Istanbul, di wax déwénati MSD nga xam ne dafa bëgg Sidi Diop. Bu ñu nekkee jotaay fu ñu nekk tout le temps mi ngi défendre Sidi ba ñëpp sax dañuy dal ci kaw naan ko yow lan la Sidi defar. MSD tey sa xarit, tey moom laa seet si.
Borom sañse yi.
Waaw, borom sañse.
Sama xarit la ba pare civilisé.
Waaw.
Mën a sañse. Dégg xam nga MS moom, Yàlla dafa dogal xaritu artiste yëpp la.
Dëgg la.
Daf fee nekk di wax lu rafet, di wax lu baax. Ba pare mën a sañse trop.
Dëgg.
Mon frère MS, maa ngi lay wax joyeux bonne fête.
Borom tas Sénégal.
Waaw, borom tas yi. Non, Yàlla moo dàq sañ si réew mi.
Waaw.
Dundal waaye sama xarit bi. Yaa fi ne.
Mais Jóoba Jubbo man Jom Mbaaca ba xam nga ne tey da ngaa sañse.
Kenn musul gis lii.
Ah.
Kenn musul gis lii.
ba Pare couleur bi nga génn, papa, laa bëgg nga décortiquer
Non, kenn dafa musul gis. Dama def vert vert ciment.
Waaw, génn ci.
Laa def rek génn ci marron.
Ci suuf.
Barke Sëñ Bamba, ba pare ci suuf ma defaat marron.
Dëgg la.
Sànq dama defoon kii, nu mu tuddati, mauve.
Ah, kon laaloon nga mauve.
Waaw, tey ma ñëw defaat nii, gàttaloo ko 3STV ak Média Plus.
Dégg nga loolu.
Toog si benn sañ ba réer lañ toog.
Waaw, saa bi papa dafa mel ni des na de, parce que sànq maa ngi gis gars yi ñu ngi ñëw di la indil ba tey sax.
Des na yeneen kat ñëw yoo xam ne ñu ngi ci kaw lal bi. Foo ne?
Ay waay, jóoba jóoba man jóob bàcc sama papa ji, nee naa la yal na la Yàlla lafal cat baax, gën gën ci ñëpp, ah, yaatu këram. Lu ma neex laa fi def, dama fiy dugg mu baax loolu. Mën naa ne artiste yëpp, ah, mais moom Yàlla dafa dogal sax nit ñi dañ maa féetale ak moom, ndax da ngay jekk saay sax ñu gis ma. Waaye ana waa suba teel, Mimi bu suba teel, Sidi bu suba teel. Mais nag nii la, c'est la famille, liggéey la ñu xam, liggéey la ñu gëm, ca kaw ca kanam rek. Mais papa, looy waaj fan yi ñuy jub si? Bur yi bari na trop.
Waaw, coow li bari na, mais lépp ci liggéey la rek, ma chérie. Ñi ngi waajal ay tournée yu ñu war a def. Donc demee incha Allah, après lendemain Korité bi, ñu ngi war a dem Kaolack, cœur de ville. Bu ñu jógee Kaolack ci samedi bi le 7 mai, ñi ngi war a dem foofu nga xam ne mooy stade régional bu Tamba, seeti suñu mbokk yi. Comme que Tamba boobu ba tey ñi ngi réclamé kañ la Sidi Diop di ñëw defal ñu fii événement bu ñu toll. Donc lu jot nag yomb, le rendez-vous est pris ce 7 mai au stade régional de Tamba.
Incha Allah.
Donc képp kuy doomu Tamba rek, képp kuy doomu Bambara ak li wër Tamba yëpp, maa ngi lay invité ngeen ñëw, xam nga ñu kaf foore béggee, parce que biir si Tamba warut ndaw.
Warul ndaw.
Tamba région culture la, Tamba région wu valeur la, Tamba région bu bëri bu bëri bu bëri ay ndaanaan la. Te du sama événement man kese. Événement wu ndaanaan yi nekk Tamba yëpp la, ki ci gën a tuuti ba ki ci gën a mag. Invité na ñëpp, na ñëpp ñëw ñu def. Man yaatal naa ñëpp, na ñëpp ñëw def ba doyal, ma doog a tëj nag, ma doog a ñëw tëj, terminer fête bi en beauté. Donc bu ñu fa jógee tamit, le 3 juin, ñi ngi war a dem foofu ci stade bu Richard Toll, ànd ceeg suma ay jigéen yu baax, les femmes battantes. Ah, waa compagnie sucrière sénégalaise, di ay femmes yu ñeme liggéey. Waaw, tëgg nag seen soirée bu mag ne bii pas kenn duñu ko ambiance ku dul Sidi Diop. Donc le 3 nag juin, maa ngi war a dem foofu ci Richard Toll bëgg leen ak yeneen tournée yoo xam ne ñu ngi ko war a def mais à l'extérieur.
À l'extérieur.
Waaw.
Non, yooyu papa, yooyu da nga ko waroon a denc. Yooyu moom instant yi buñ ci duggagul, parce que yooyu surprise la, parce que bruit bi bari na ba pare. Temps yi maa ngi for sax ci wéewu bëy, maa ngi dégg gars yi naan ah papa yaa ngi studio de, te yaa ngi waaj 10 titres.
Ñi ngi waaj, ñi ngi waaj, ñi ngi waaj, ëpp na ko sax nag. Pour dire vrai, parce que dañu nekk di waajal suñu album, parce que dañoo am benn date phare bu mag boo xam ne dañ ko war a tëgg bitim réew. Te foofu dama bëgg bu baax a baax, bala ma faa dem, comme ni ma ci waxtaan ak sama producteur Matar Diop Subatel, bala ma faa dem ma yóbbaale suma album, ma koy déwénati waale Chéri Kia. Di ko ñaanal Yàlla jàmm, mais aussi di ñaanal Yàlla jàmm borom télé bi, borom 3STV, muy Omar. Ku ne xam ne ni Sidi ak Omar moom lundi ak mardi la, dara doxul seen diggante.
Dëgg la.
Di suma xarit, di suma parrain, di suma jumeau, di suma lépp. Foo ko gis gis ma, foo ma gis gis ko.
Dëgg la.
Mu féete nag ci man loolu.
Dëgg la.
Donc yéen ñi ñëpp sax, ñu ci bari bu ngeen ma bëggee ba miin mu Omar la.
Dëgg la.
Donc aw ma fayam, yal na Yàlla defal ko jàmm.
Amiin, amiin.
Yow it nga nekk ku baax Mimi, ah, nga nekk ku baax. Donc ci li nga ma bàyyi woon rek ba tey maa ngi ci. Te it maa ngi kontaan yow tamit ci li nga nekk. Parce que yaa ngi ci liggéey bi. Di dem bitim réew, di ñëw, di utloo yóbbu sa kër.
Dëgg la.
Toogoo benn yoon di seetaan, te loolu man ça me fait plaisir. Bu ma lay gis ngay liggéey damay kontaan.
Dëgg la.
Waaw, ci liggéey boobu nga nekk nag, man foofu laa nekk. Maa ngi sama ruq di liggéey. Li ñu defar ci morceau ëpp na 10 morceau, mais dañuy xool après rek nuñ ko arrangé ba xool yi ñu mën a génne pour may ko Sénégalais, incha Allah.
Mais temps yi bruit bi gars yi di wax, nit ñi di wax Sidi, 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 nit ñi di ko dégg gauche, nit ñi di ko dégg droite, ba man sax tout le temps dañ may woo des fois di ma laaj, man leen mais dara, peut-être bruit bruit la rek. Xam nga moom boo nekkee artiste moom, tout le temps li nit ñi di wax rek, artiste ak footballeur beeg.
Mbëru làmb.
Mbëru làmb bi ñoo yam. Mais temps yi pas bruit bi, yow fu mu toll nii noo koy dundee?
Bon, man xam nga du ma topp bruit bi. Man liggéey bi laay gën a topp. Parce que bruit moom boo ko toppee après doo xam fooy jëm quoi. Mi ngi mel ni ngelaw. Ngelaw moom bu jugee rek day xool xob yeeg feuilles yeeg yi gën a oyof lay gàddu yóbbu. Mais yu diis yi dañ naan tekk toog. Man nag fi ma toog laa toog di liggéey.
Dëgg la.
Ay bruit yóbbu. Donc malgré nag ci li may liggéey métier la bu ànd ak bruit, mais man bu bruit bi di gën a bari xamal ni du man ko, mais bu liggéey bi baree rek xamal ni maa ngi ci suuf.
Dégg dégg naa dëgg. Mais nag Subatel, gis naa ni contrat nga defoon ak ñoom. Te yaakaar naa ni 2 ans la, te 2 ans yi mat na. Léegi ñun, man dama lay laaj, askan wi tamit loolu la ñuy laaj, ba xam ndax dangay continuer ak Subatel wala danga fa am leneen loo xam ne yow moo danga ko xalaat def ko, wala yaa ngi Subatel ba tey.
Subatel, comme li ma la wax rek, contrat booleetuñu, parce que dem nañ ba bokk ndey ak baay ba pare. Subatel dem nañu ba ay këyit booleetuñu, parce que buñ ko tegoon ci contrat rek 2 ans, li ñuy def ci contrat yi ak li nga xam ne moom la ñu waxante woon, ñun mën nañ ni bu ñuy def dañuy def double bi, ndax dañuy def yéene bi. Matar aussi buy def benn moo war maanaam mu waroon def benn ci ñun, da ko fa bàyyi dem def juróom. Maanaam xooleetuñu bëtu artiste bu ma signé, bëtu raq la ñuy xoolee, ñun ñu koy xoolee bëtu grand frère. Moo tax lépp lu ñuy def rek ci contrat bi, ci label bi, dañ koy def ak doole ak xol, ndax moom it li muy def ak ñun da koy def ci doole ak xol. Donc contrat booleetuñu. Contrat ay këyit la rek, boo ko dencoon fii léegi booy tuxu mu réer. Mais nag dignité, wóolute, ànd te Yàlla tax ak bëggante du réer borom mukk. Foofu la ñu ànd ak ñun. Léegi Subatel ak Sidi Diop nekkatul ay affaire de ka ba xam day ber daaraam ak day liw ak liw ak liw ak liw, famille lañu. Ndax Matar daaraam dama koy jël def ko ni sama daara. Te xam naa ni man tamit suma daara da koy jël def ko ni daaraam. Këram chaque jour fa laay réere, boo toogee léegi mu fekk la fi. Kon contrat boole tuñ, dañu bokk léegi ndey ak baay, dañu war a liggéey te dañuy liggéey.
Incha Allah, incha Allah, noonu lay demee sax. Maa ngi koy nuyu de passage sama papa jooju noonu, di profité di ko wax jóobu juba man jóob bàcco, di la wax nga baal ma ak baal naa la, Yàlla boole ñu jéggal, di baalu nag Sénégal, di baalu àdduna, di baalu ñëpp nag, ndax man moo amee naa ñëpp àq, sikk naa na dama bëggaana ni ma koy waxee chaque fois. Waaye tey nag dama toogoon ak ndaanaan, nee naa leen spécial Korité lañ wax, ma àndoon ak sama caméraman bu yàgg bii, mu ñëw ñu mu teral ñu. Man xaalis bi ma bi ñu jox rek ñun déjà rek ñun nii rus naa ko ndax dafa bari. Waaw Pape, xaalis bi ñu jox bari na de.
Sa montre bu rafet yow kay kenn ëpp la xaalis guddi.
Yée de Pape, bu loolu nag ñaanal ma rek, damaa nekk ci liggéey fu mu toll nii nag.
Yàlla ñëw na nag sama doom.
Lée Yàlla ñëw Pape, Yàlla ñëw de. Yàlla ñëwul, maa ngi sant nag.
Ay or gara gara.
Papa, bàyyi li ngay def.
Man de yaa ngi dem dëkk yu ma demagul, sama doom ji de ëpp na ma xaalis léegi. Dëkk yi muy dem ne demaguma fa.
Yow ma foog loolu nga ma doon ñaanal.
Lu ko raw laa lay ñaanal.
Barke
Yow da ngay am lu ne xamala moo tax da ngaa baax. Yow da ngaa baax, da ngaa yaru, da ngaa gën, da ngay am lu ëpp lii nga am ci kàttanu Serigne Touba.
Ndeysaan.
Barke borom Touba.
Mais nag nit ñi nag Pape dañ doon kalaame bi ñu gisee nii nga def affiche yi ci région yi, Sama ba ci am na koo xam dañoo toog barki de mu naan ma waa mini Sidi, lan moo tax après Korité gi nii muy tëgg ay région? Ma ne ko mais Dakar mi ngi ñëw, ñu ngi waaj bu mag bi.
Beneen weekend bi. Bu ma jugee le 7 Tamba, beneen weekend bi incha Allahu le 14 five laay tëgg wala baara mu waaw, dinañ xool fenn fu ñu tëggal foofu ci ñaar ñaar yooyu rek, def ko événement bu ngand, waa Dakar ñëpp ñëw. Mais comme que bii moom annuel la. Mooy bu Kaolack bi. Beneen bi nag moom Yàlla dafa dogal musuma tëgg Tamba. Ma gis ne nag yoon la ma bégal leen.
Dégg naa dëgg.
Parce que sama dëkku yaay la, sama waajur bu jigéen dëkk fa. Donc ma ne il faut ma dem fa bégal leen, mais bu ma ñibbisee rek ci ñoom laay jublu, waa Dakar.
Ndeysaan.
Waaw.
Yaa ngi dem foo miin, Kaolack.
Maa la ko.
Bu ñuy wax ko moom Kaolack de, dañ naan Sidi Diop. Loolu moom bu ñu nee kan mooy tëgg Kaolack sax ak kan mooy waaj Kaolack, des fois di nga dégg Bercy sax, mais dañuy laaj xanaa Sidi la, parce que miin na Kaolack, macha Allah. Waaye bii paa nag day waaj Tamba fi nga xam ni sama dëkk la, parce que ñun ay bambara la ñu tey xam nañu bambara yi ñoo dëkk tu ba nu mu tuddati.
Tamba.
Tamba, macha Allah. Mu nekk dëkku yaayam, suñu yaay ju baax jooju nga xam ni uf njaboot baax lool, ah magu mami waa ana mami.
Démb la dem, démb la dem, nekk ci événement bi, nekk ci liggéey yi. Suma rakk ji tamit ma koy jaajëfal. Di ko nuyu, aw mu fayam, talul sax korité bi. Démb xaw ma barki démb la dem nekk Tamba, boobu ba tey mi ngi ci organisation yi. Waaye war a fam la def.
Dëgg la.
Ndaxte sama bu góor buy xewle nga dem taxawu ko. War a fam la def, ndax tey ji buñ ko doon maye may ñëw taxaw ci kanam. Donc nag wax dëgg Yàlla, gërëm naa ko, sant naa ko te maa ngi koy remercier. Xale la sax nag, toll gu fu ñu koy gërëmee, fu ñu koy daal, dañ koy ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak xol bi mu am ci man, suñu borom fay ko ko. Donc mi ngi Tamba di liggéey, nekk ci liggéey yi. Mais rak maa ngi ñëw, te bu ma ñëwee nga xam ni dinaa dal sa kaw.
Waa gis ngeen, chaque fois nii lay demee, ah ñun ah ak waa Média Plus ak waa 3STV, la télé de la jeunesse, ni ma koy waxee, sama télé, télé askan wi. Ñu indi loolu leen nag ndaanaan, ah xanaa ñu bàyyi ko rek mu tàggatoo, ñu daal di doxantuwaat rek ci kër yeneen artiste. Chaque fois nii la, ah léeg-léeg ñu xaar rek.
Waaw, am naa contentement bu mag a mag a mag. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci 3STV ak sama beneen kii bi.
Média Plus.
Média Plus. Ah donc di kontaan aussi ci suma caméraman bu baax bi nga xam ne moom daf maa bëgg lool, suma frère. Yàlla defal ko jàmm ak tawféex. Ah Omaro aussi, Yàlla defal ko jàmm ak tawféex ba télém bi Yàlla na Yàlla def mu dem ba wër àdduna. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Buñ fi jógee nag, ñu ngi dem Kaolack.
Incha Allah.
Waa Kaolack nañu ma xaar, maa ngi ñëw incha Allah, cœur de ville. Waa Tamba nañu ma xaar le samedi 7, waa Richard Toll 3 juin. Maa ngi ñëw foofu ci stade Richard Toll bi. Bu ñu fa jógee nag, ah war nañ dem Toulouse, war nañ dem Allemagne, war nañ dem mois de juillet, war nañ dem Amérique pour am fa deux dates. Italie tamit war nañ fa dem ci juillet bi. Donc nag waa Europe bi ñoom it nañu ma xaar. Incha Allahu rabi, Sidy Diop ñëw yëngal ko.
Gis ngeen date yi mu leen jox, macha Allah. Dañuy ñaan Yàlla, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekkee ko tatal ni mu leen ko daan defee, indi leen ambiance, ah 100% ambiance, ñu bégee seen xol sedd, moom tamit xolam sedd. Mais nag du ma def lu dul du ma tàggatoo sax, parce que dañuy doxantuwaat ndànk ci kër beneen artiste. Foofu moom surprise lay doon. Ibrahima, nañ doxantu daal di dem.